Min alshaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wassalatu wassalaamu ala ashraf almursalin wa ala alihi wa sihaabihi wa xayra xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Barkeb Sëñ Saaliw. Ayuha almushahiduna alkiram walmushahadat, nuxayikum bi taxiyatin atyab wa azkaha min ataxiyat, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo ngi topp suñu ay jataay, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokku taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan moo dellusiwaat ak yéen ci seen téere bi ñuy tuddee Tazawudu Sixaar ila jinaanillahi zil anhaari. Tey di suñu 27eelu jataay ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mu mel ni ñu ngi woon ci seen bunt bii di al ihsaan. Xam ngeen ni al ihsaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nu koy jàngal, Seydina Jibril alayhi salaatu wa salaam moo tasrif aw meloom ñëw ci melo wuñ ko miine, maanaam moo soppi aw meloom ñëw ci melo wuñ ko miine, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko mu toog ak saxaaba yi. Waaye bi mu ñëwee amul màndargam ku tukki, maanaam sonnul, rasul, lompoñul, tiitul, deful dara. Daa ñëw ci teeg ba kanam yooyu yor hëbatul jamaal, maanaam yor ci taar boo xam ni bu jéggi dayo la. Daa di ñëw jël bëti woo moom sukk ko ci ñaari bëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko laaj ay laaj. Bokk na ca laaj yooyee mu koy laaj: lan mooy al ihsaan, lan mooy rafetal? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ni ko al ihsaan daal mooy an taabudullah ka annakum tara, fa in lam takun taraka fa innahu yaraka. Mu ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko daal jaamu Yàlla dëgg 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 ba nga xam ni dafay mel ni yaa ngi gis sunu borom. Bu fekkee ni gisoo ko it, moom war ngaa wóor ni moom mu ngi lay gis. Loolu mooy lixsaan. Li mu bëgg a wax rek mooy jaamu suñu borom subhanahu wa taala te nga bàyyi xel ni ma ngi lay gis. Loolu mooy rafetal ci sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala, te loolu mooy lefum tasawuf. Kon loolu sëriñ bi way ci baabul al ihsaan. Indi loolu nañ leen ko ci seen jataay bi weesu. Tey ñu leen di indil ndénkaane sëriñ bi nga xam ni mu ngi koy dénk jullit ñëpp, rawatina mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo jokk ci moom, seen buntu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Moo xam góor la wala jigéen la, mag la wala ndaw la, foofu waaye mën na ne rek mu ngi lay dénk li nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ko ca jaar. Sëriñ bi wax ni bu fekkee ni bëgg ngeen ay daraja yu kawe, na ngeen jëfe sama dénkaane bii may wax. In taqsidu maratibal aliya fastaamilu bi hadihi alwasiya. Sëriñ bi nee na alaykumu bil ilmi wal xayaai walshukri wal ixlaasi wassaxaai wassumti wal xilmi lada taallumi walsabri walwaraci wattafahumi wajtahidu fi taati rrahmani xaysu takunuuna bila udwani. La tuksiru lkalaama warruqaada Wajtanibu ma yujibul fasada wajtanibu min haysu kuntum riya wal kibra wal xaqda wa talibu diya. Sëñ Tuubaa nee na aleykum, maa ngi leen di dénk bil ilmi, ci sàkku xam-xam. Ndax moom ci boppam waxal na boppam ni wa man nahaakumu ani taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Waxal na boppam ni ku leen teree sàkku xam-xam, xam leen ni moo wuutu seytaane ci kaw suuf. Kon xam yemut ak dara, lu man di doon rek xam-xam moo ko féete kaw, xam-xam moo ko couvrir, xam-xam moo ko téye. Doomu aadama yi lu muy def lu man di doon te xamu ko, mën na caa juum juum ngoo xam ni da ngay xam ne xamoon nga moo gënoon fuuf ñàkk gaa xam. Kon xam daal li mu bëgg a wax mooy moo gën ci lépp looy jëf, rawatina nag jaamu sa borom subhanahu wa taala. Ndax suñ borom subhanahu wa taala ci boppam moo ni na ngeen ma sàkkoo xam doog leen maa jaamu, su fekkee ni xamoo leen ma doo leen ma mën a jaamu. Kon xam daal mooy lépp. Daganul ci jullit muy jëf benn jëf lu dul ni daa xam la nga xam ne moom la ci suñu borom subhanahu wa taala atte. Moo tax sëriñ bi ni waa aleykum, maa ngi leen di dénk bil ilmi ci xam, wal xayaa i ak kersa. Ndax xam-xam moom bu antaku kersa rek dana indil borom musiba, te loolu yàlla nañ ci yàlla musal. Wa shukri ak di sant ci xéwali suñ borom yi nga xam ni defal na la ko. Suñ borom gis jox na la gis, jox na lay loxo, jox la wér gi yaram, jox la ay tànk, jox lam xel, jox la ab dégg, jox la bakkan ngay noyyi. Te yooyu mu la jox yépp fu mu la ko fi joxee rek xañe na ko fa nit, te gën ko taxul mu jox la ko, bàyyi ko kim ko xañ. Kim ko xañ it doye di taxul mu xañ ko ko, moo tax mu xañ ko ko. Waaye day ne ko moom suñ borom ci coobareem lay dox, lu ko neex lay atte ci jaam bi. Bu ko neexee mu atte la ci nga wér, ci nga wax, ci nga gis, ci ngay dem, ci nga bëgg a lekk-lekk, bëgg a naan naan, bëgg a faj aajo faj aajo. Loolu kenn mënulu ko nit ku dul suñ borom subhanahu wa taala. Ni mu la ko manale noonu la ko xañe keneen, te gën a lew leen taxul mu def ko. Kon nag loolu ay xéwal yu rëy la yoo xam ne jaam ñi war na ci fàttaliku seen borom subhanahu wa taala te di ko ci sant. Niñ ko ciy sante mooy jéem a xool li mu ñu digal ñu def ko suñu kem kattan, li mu ñu tere ñu bàyyi ko. Shukru, Sëñ Tuubaa nee na sukru sant mënta ñàkk, wal ixlaas te nga sellal, wal ixlaas ak sellal mënta ñàkk. Sellal say jëf, sellal sa ngëm, sellal say jaamu yàlla, sellal sa digganteeg doomu aadama yi ni nga di jëflanteeg ñoom, sellal sa jëmmi bopp ji ci xool, ci gis, ci wax, ci jëf. Waaye tamit wa saxa ak tabe, tabe it lu baax ci jaam bi la. Tab nag fi muy njëkke mooy jaam bi boo dee jullit suñ borom dénk la xéewal lu mu gàtt gàtt war nañ ne daara ji diw sàngam moo ko taxawal. Loolu ci tab la bokk, ci sant suñ borom la bokk. Muy daara wala hôpital, yooyu képp ku yàlla suñ borom dénk barke war ngaa nemmiku suñ borom subhanahu wa taala ci sant ko ci xéewalam yooyu. Waaye suñ borom dénk la xéewal mu wóor la ne lim la dénk war nga cee mën a defar daara, te amoo fenn fun ni lii daaray diw la, lu dul fuñ ni lii daal barabu sàngam diwa ko moom rek xaalis la fay wut, nga xam ni kii adduna rek la fay sàkku, waaye sàkku fa suñ borom. Loolu mooy nga dégg fu ne këri nit, dégg fu ne hôtel ni nit, dégg fu ne oto yi nit, te mënoo ba tey dégguñu ne daara sàngam ji moo ko taxawal. Loolu xam nga ni bu lislaam daanoo bokk nga ci ñi ko daaneel ak loo mën a def. Dégg fu ne lu ne nit te déggoo fa ñu ne hôpital bii moo ko fi def.
Loolu moom lu doy doy waar la. Bu ko defee nit da ngay lekk ci wërsëgam ba defee ne dafa tabe, te fekk na tabewul de, waaye am am ba moo na toll. Kon tabe moom nit ki koy def day jaayanteeg bakkanam, defal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala loo xam ne day wér péng ni lii moo ko def, te lépp yéen ju sell rek lal ko. Kon borom koom yi foofu lañ war a amee seenu gis-gis ci tab jëm ci suñu borom subhanahu wa taala. Noonu la ñuy dimbalee way doole yi, noonu la ñuy dimbalee way ñàkk yi. Waaye kenn du leen dimbalee rek ci dajeeg nit jox ko 200 wala 100 wala 1000 wala 2000. Loolu lu baax a baax la sax, waaye fexe ba fa ñuy jariñoo ñoom ñëpp ñu bokk fa di fa jariñoo, nga dimbali leen ca loola, muy seen wàllu xam ak seen wàllu faj. Surtout loolu, surtout xam ak faj, dara melu ni. Sëñ Tuubaa nee na wa sumti, te ngay saxoo noppi. Yenn saa salaam nee na man samata naja, rot na ci xadis ni ku maandu mucc. Képp koo xam ni soo waxee sa wax ja defar, soo noppee maandu woo. Képp koo xam ni soo waxee sa wax ja yàqu, soo waxee maandu woo. Wa sumti, noppi, jaam bi dafa bari lu mu koy war a wax, lu mu ko war a def, mooy ngay wax lu am njariñ wala nga noppi. Wal xilmi ak lewet. Lewet waxuñu la nga xaar ba sa kattan jeex, sa mag ñëw nga doog a lewet. Lewet ci bi ngay am nekk waxambaane, am doole ci anam ju nekk, nga lewet ngir jëmmi Yàlla ji, roye ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ca lewetam gam lewet, te mu wóor la ni sañ la lu nekk, am na kattan gu nekk gu yëmul fen, ba pare mu lewet lool moom suñu borom, mën a muñ lool. Kon foofu la nit ki war a xame lewetuk suñu borom gi, mu daal di cay jël ca jikko yooyee lewet. Waaye waxuñu la nga dem ba ñàkk pexe ni da ngaa lewet. Kon lewet ci bi ngay am sañ-sañ mën a def, mën a dindi, ca moomee ca ngay lewete. Hakada wal xilmi, rawatina nag la da taallumi, lewet rawatina fa ngay sàkkoo xam-xam. Xam-xam boo mën a sàkku rek, moo xam jàng ak njàng moo mën a jàng, moo xam métier la wala xam-xam yii nuy jàng la, muy xam-xamu daara wala xam-xamu école la, fa nga koy jànge war nga faa wane discipline bu tax ñu mën laa naw ci lépp looy def. Wal xilmi la rawatina la da taalumi fa ngay jànge. Wa sabri ak muñ, jàmbi war naa muñ. Muñ nag dañ koo xaaj ci ñetti xaaj: asabru ala, asabru an, asabru fii. Asabru alal balaa, nga muñ ci balaa yi nga xam ne suñu borom mu ngi la koy teg. Ndax balaa yi soo ko muñul, sa jullit day des, wala sa ngor day des, wala sa jom day des. Te jaam bi war naa bàyyi xel ñett yooyu yëpp. Asabru fii mooy asabru fii imtisaalil awamir, muñ ngir nga mën a topp sa borom subhanahu wa taala ci li mu la wax ne, li mu wax yoon saa sallam ni defal nii ngir jaam ñu mën laa topp, nga muñ bu baax a baax ngir nga mën a roy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sabru. Waaye as sabru anil maasi, muñ ngir nga wattandiku mooy suñ borom subhanahu wa taala, mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na wal waraay ak sàmm, sàmm sa juróom-ñaari cër yi nga xamante ne ni suñ borom sàkkal na la ko. Làmmiñ, bët, ay loxo, ñaari tànk, biir, ay bët. Kon yooyu juróom-ñaari cër la yoo xam ni benn bu ci nekk jàkkaarloo na ak benn buntu ci safara ak li ñuy tuddee pëy. Loolu mooy juróom-ñaari cër yi yépp nga sàmm ko. Xam ni boo amul njaboot goo sàmm wala alal joo sàmm it, suñu borom dénk na la ay cër nga war cee sàmm sa diggante ak sa borom. Wa tafahumi, te nga amuk dégg ci liñ lay jàngal. Sëriñ bi nee na na nga amuk dégg ci la la suñu borom subhanahu wa taala bëgg nga jaar. Sëriñ Tuubaa nee na wajtahidu, na ngeen farlu fii taat rahmaani, ci topp gi ngeen di topp seen borom. Lii mu leen wax na ngeen ci farlu. Haysu takunuuna, foo leen fi mën a nekk, foo leen fi mën a nekk, bila udwaani, te bu leen noonoo mukk. Alxuraan nee na wa taawunu ala birri wa taqwa, dee leen di dimbalante ci baax ak ragal suñu borom subhanahu wa taala. Wala taawunu al ismi wal udwaan, bu leen di dimbalante mukk ci noonoo ak bàkkaar yu bari.
Te Sëñ Tuubaa nee na falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah, bu leen noonu ku ngeen gis làmmiñam di génne laa ilaha illallah. Kon al adawa noonoo na ngeen ko wattandiku. Njortu ni diw samam noon la, te noon moom ñeent rek lañ ci xam: seytaane, bakkan, bànneex ak àdduna. Ñeenti noon yooyu daal la doomu aadama am. Kon nañu fexee noonoo ñeenti noon yooyu. Sëñ Tuubaa nee na laa tuksirul kalaama, bul baril say wax, bul nit nekk nit koo xamante ni mu sarsar lay nekk, nit ku bari wax. War ruqaada ak di bari looy yandoor, bari nelaw, bari wax ak bari nelaw. Ceem su nekk war na ko wattandiko. Luy tardal nit ci la bokk, mooy bari wax ak bari nelaw. Réew mu ndóol ci àddina, ndaw ya mën a nelaw lool te bari wax ñoo leen ko teg. Ndax ay ndaw kat alatu sixati almar wa alatul mar a sixat wa shabab fa iza walla yaa anil mar'i walla. Waykat ba nee na jumtuwaayi réew mooy ndaw ak wér. Bu la Yàlla suñu borom joxee defee ngay ndaw, mu jox la wér, nee na jox na la lépp. Ak wér nag buñ ko waxee ci la lépp bokk. Bu sa xel dem mukk ci xel mu dem ak yooyu népp ci wér ak wér la bokk. Ak wér moom bàyyiwul dara. Loo xalaat ba defee ni bokkul ci wér, ci wér gi yaram la bokk, wala ak ndaw. Ñaar yooyu bu la ko suñu borom joxee desalatu la dara. Mépp réew nag kon mu man di doon, ndaw ya war nañoo taxaw tem ci jëfandikoo xàq yi nga xam ni suñu borom dox na ñu jëfandikoo ko. Ndax économie li ko yor mooy ndaw loo xamante ni nii néewal na ay waxam, néewal ab nelawam te ay jëfam bari, ak topp yàllaam bari tam xam ni mu koy toppee. Way te ni bu te ngeen wattandiku maa yujibu lépp lay waral fasaada yàqute. Sëñ Tuubaa nee na na ngeen wattandiku lépp loo xam ni yàqute mën na koo jur. Sëñ Tuubaa nee na wajtani bu na ngeen wattandiku min haysu kuntum fu ngeen fi mën a nekk riyaa ngistal. Ngistal lu seytaane bi mën a dugg la ngir mën a yàq sa jëf. Bari na ñoo xam ne mën nañoo toog jaamu Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ci jaamu yu bari, waaye rek ngistal mën naa yàq googale jaamu Yàlla suñ borom. Nit mën naa toog may la xaalis bu bari, waaye il faut nit ñi toog ngir mu mën laa may xaalis bu bari. Boo leen wéetee rek xaalis bu ndaw la lay may. Yooye nag kon day mel ni Yàlla suñ borom mi nga jàkkaar lool taxatul nga di ko def. Waaye bu suñ borom taxee rek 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 ak jaamu Yàlla gu set weles weles nga yaakaar ci payuk suñ borom ëllëg yawmal xiyaam, xam ni faw ñu dem ci atteb suñ borom bi. Bu boobaa lu waay di jëfati wala mu di ko wax, Yàlla rek ay tax mu di ko wax. Bu ko defee ku la ca gërëm baax na, ku la ca xarab baax na, ku la ca gërëm baax na, ku la ca xarab baax na. Ku la ca gërëm nga xam ni delloo na la sa taraanga, ku la ca xarab nga xam ni loola digganteem ak suñ borom la, waaye daal yow defal rek li la suñ borom sant. Riya ngestal lu bon a bon la. Wal kibra ak rëy rëylu, ndax rëy suñ borom rek ko jagoo. Moo tax ku koy def rek, alquran nee na laa tamshi fil ard marahan li annaka lan tablughal jibaala tuulan. Li tax yow mënoo rëy rëylu ba jot doj yi seen njoolaay, waaye tamit mënoo di dox ci kaw suuf si ba xar ko. Kon loola matul di def, rëy Yàlla suñu borom rek ko jagoo. Wal xeqda ak mbañeel, jekki-jekki gis nit rek bañ ko, te yow boo xoolee lum la def, lam la def du bari, te mënoon na laa def def yu bari nga muñ ko te Yàlla tax, ndax bu la defee nga def ko rek yéen a yem. Mbon gu mu am am nga guni toll. Nit ki bu la ŋàññee wala mu xas la, suñ borom subhaanahu wa taala gàll na ci moom ay atte. Moo tax nag atte yooyu suñ borom gàll ca moom, li gën mooy nga doyloo ko te baal ko, bàyyi ko mu dem. Bu la wóoree ni dem ba xam ne mënatoo koo baal ndax moo gën, muñ a gën. Bu fekkee ne nag mënoo ko muñ, nga xool kem lam la tooñ nga fay ko ko te bul ko bañ. Alxeq da mbañeel amul solo.
Sëriñ bi nee na wa taalibu, na ngeen sàkku diya ak leer, na ngeen sàkku ak leer. Kon dénkaane yu am solo mu ngi noonu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul dénk nañu ko, muy dénkaane yoo xam ni jàmm bu ci sukkandiku sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala mën naa ñoŋ tey jii àddina, mën naa ñoŋ àllaaxira, sa digganteeg sa bopp, sa jëmmi bopp ji, waaye tamit sa digganteeg jëflanteeg ngay jëflanteeg doomu aadama yi. Ndax kii nga xamante ni moo ñu koy jàngal moom aw melokaanam lépp loolu la doonoon. Lenn lu ci nekk am na ci melo woo xamante ni jéggi na dayob doomu aadama mu di ko xam, mooy Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil Xadim, ndax moom wàccoon ak ñëpp, ñëpp la wàccoon, def na lépp lu mu war a def, wax na lépp lu mu war a wax. Ni mu wàcce woon jóge ci suñu borom ci sellaay, noonu la delloo waate ci suñu borom subhaanahu wa taala. Nit ku set weles mooy Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Kon nag ñoo ngi dollee taasu ci barkeem, tey dollee jëfandikoo ay ndigalam yim ñu sant, tey ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu saxal nu ci gëm ko ak wóolu ko ak doyloo ko ak yaakaar ko. Axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.